Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul atfal.
Faana. Madame. Madame. Kii xanaa waxuma ak moom.
Ouais, fais doucement, moi je suis juste en face de toi. Moi tu sais très bien, j'ai un seul nom. Tu cries comme ça. Pourquoi faire? C'est quoi ton problème en fait?
C'est quoi ton problème nga may wax? Yow tey da ngaa jëlee laaf de, c'est quoi ton problème nga may wax? Allez yow ay c'est quoi ton problème may xelan yow temps yi suqi ngay laaf de. Yow sa yére yi tilim yaa ngi nii, tu viens chez papi ça dans la chambre comme tu veux. Je te dis juste de prendre ça, après nga ñëw nga ma c'est quoi ton problème? C'est quoi ton problème nga may laaj.
Si, j'avais oublié. Non, mais ça même c'est pas grave. Je peux attendre jusqu'à demain quand je vais descendre de l'école, je vais faire ça vite fait.
Demain on descend à 15h30 avec le trajet on va arriver ici ay 16h yooyu. Après defar ndogu bee yooyu, je crois que di nga am temps ay def loolu.
Tu as dit que tu vas faire
Et je vais même pas te dire nag. Waaw.
Ça c'est pas grave, dis. Je vais demander à Asma, elle va m'aider. Je vais faire ça après le ndogu. Xam nga, j'aurais bien mangé. Quand je vais faute, je vais pas être fatiguée, c'est bon.
Après ndogu, après ndogu. Après ndogu dañuy naafila, xanaa naafila bi de sañoo ko rate moom.
Oh. Eh, yow, doy na. Ah, il est où papa même?
Bu pare xam naa mi ngi ci saal bi.
Yaa Seyda, mbaa yàggoo fi?
Déedéet, yàgguma fi soxna Xalima.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka xale yi, ñu ngi am jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ça va.
Alhamdulilah. Naka koor gi?
Koor gi dañu Ñu ngi góorgóorlu, alhamdulilah.
mbaa yéen a ngi ciy góorgóorlu? Alhamdulilah. Xale yi laa doon xaaraale nii sax.
Ah, xale yi tey est-ce que nañ jàng? Dafa mel ni temps yi dañoo am nekk ci compo.
Ah, kon xam naa seen papa daf ma ko fàttee wax.
Waaw, xam naa Waaw, loolu la kay.
naa daf ma fàttee woo kay. Dëgg la kay.
Sinon ça va?
Sant bu baax kay, alhamdulilah. Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yow de ça fera l'occasion sax, parce que temps yi yëpp damay dégg xale yi naan yaa Seyda, yaa Seyda. Te damay faral di xool say waxtaan ci télé bi. Yaa ngi wax lu am solo.
Dëgg la.
Parce que ak weeru koor gi nii xale yu jigéen ñi tamit. Mooy loolu.
Waa dëgg la, waa jigéen ñi de moom rawatina sax jigéen ñi moom danoo war a góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di weeru koor, ndax ñu ci bëri dañuy jàpp ne koor lekk la ak naan. Fi mu nekk nii jamono bii ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci vaisselle yeeg ci lal nàpp yu rafet yi yooyu, te fekk ne koor du loolu kese. Koor dafa bëri ay jaamu Yàlla yu ci nekk, ndax promotion la ci ñun.
Xam nga temps yi amul jot, mu ngi sëgg si ordinateur bi rek di ko di kenn xamul lu muy def.
Eh yow bàyyil papa, lui il travaille, c'est pour nous dire. Ah, accompagne-moi, je vais lui demander quelque chose.
Dangaa bëgg ay accompagner yow, danga ma yëkkati fii rek man yow poser question, c'est pourquoi faire?
Ouais, s'il te plaît, viens, ñu dem demander ko ba xam rek.
Pourquoi?
Voilà, je vais juste lui demander pourquoi ces temps-ci il commence. En fait, il veut nous fatiguer à apprendre le dîner, le Coran en ce moment-là. Je sais pas vraiment pourquoi, je voudrais lui demander.
Toi, tu me fatigues tellement alors que je suis ta grande sœur, respecté woo ma dara ñu dem.
Sama xarit la, yow da ngaa baax sax.
Bàyyi ma.
Ñu dem.
Kenn du fay te kenn nekku lu tax courant bi di cher rek.
Dëgg la, parce que man keroog sama wujj bi mu ma doon woo sax. Mu naan maan ay affaire nattu koor, man j'arrive pas à comprendre.
Mbaa du natt suukaru koor lañ nar a def.
Waaw.
Loolu
te am nga des fois da ngay sonal nit ki. Tem nga ñëw si nit ki fekk amul lu mu la jox suukaru koor, mooy loolu nga koy laaj.
Dëgg la Wallaay.
Te xam nga loolu tamit day metti si ñenn ñi.
Day metti Waa rawatina sax jigéen ñi nag, loolu moom lu mat a bàyyi xel la, te defe naa ne jigéen ñi tamit dañ cee dese yeewu ci jamono bii, ndax koor foog ñu xam ne jaamu Yàlla la, ndax ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala Bim ñu waxee ponki lislaam, yonent bi jàngal nañu ko. Ponki lislaam mooy seede ne amul benn buur bu dul suñu borom. Waaye gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad, suñu borom moo ko yónnee. Daf cee teg julli, waaye teg ci asaka, lim ci tegaat mooy koor. Koor googu nag nekk loo xam ne lu am solo la. Aj Màkka doogu ñëw, aj Màkka sax gàllu ci benn jaasi, ndax dafa wax ne soo ko mënee def ko, soo ko mënul tamit mën nga ko bàyyi. Te koor googu foog ñu xam ne jaamu Yàlla la ci ñun. Rawatina nag jigéen ñi ñoo ci ëpp bénéfice, ndax ñoom saa yu ñu wooree ñi ngi nekk ci ay togg ak ay yàq ak ay defar ba mu baax. Moo tax nag suukaru koor warta yàq koor gi, te jigéen ñëpp dañ ko war a xam. Te itam gis nañ problème yu bari ci sëy yi, li koy indi mooy suukaru koor googu. Saa yu ñëwee rek problème yu bari, ndax léegi dem nañ si sax ba ci joxe ay oto, gis naa ñu ci joxe ay or, di ci def ay teraanga yoo xam ne defe naa daal soxna Xalima moom loolu moom lu mot a bàyyi xel la. Waa dem nañ nag ba ci def ay natt moom, loolu moom xam naa ne jigéen ñi war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax soxna Xalima.
Billaay. Waaye yaa Seyda, li nga wax dégg naa ko, li nga wax am na solo trop. Yow nag danga fee war a faral di ñëw de temps en temps ñuy waxtaan. Parce que lii moom dama kaa soxla te man sama jàng soriwul noonu.
Dëgg la kay soxna Xalimatu. Waa xam naa man nag damay daal di ñëw dem, ndax xam nga ne koor gi moom dafa bari lu ñuy def ay conférence. Dama am conférence moo war a def nii ci kanam tuuti rek.
Waaw ok, nañ dem a puusaay na man sax damaa war a togg ndogu.
Ah, dangay taali ndogu.
Waaw.
Waa kay nuyul ma xale yi lu bari kon.
Ok merci, amul benn problème, incha allah. Kontaan naa.
Papa. Papa. Ah papa, yow tay dangay sañse rek, yaa ngi daal yu bees rek di sol.
Sañse.
Yaa dàq papa yi kooku kii Zeyna rek.
Lii de sa tonton imam moo ma ko joxoon bi mu jugee Umra. Gis nga de. Na ngeen def?
Ñooy fi.
Yéen ngi si jàmm?
Waaw.
Révisé ngeen ba pare?
Waaw.
Waaw.
Yéen a ngi préparé seen compo yi. Yaa Seyda yaakaar naa sànq ñëwoon na fi di leen.
Waa ñëw na fi kay, c'est que dafa amoon lu mu war a def rek, moo tax mu yàkkamtee dem.
Waaw, bëggoon naa ko woo sax pour mu xaar may leen fii ak semaine prochaine. Wala après Korité ngeen soog a reprendre, parce que moment bi moment compo la, ngeen bàyyi ko si kanam pour seen cours à domicile, dégg ngeen. Asma ak Moustapha ana ñoom, loo leen gisul?
Ñu ci kaw di nelaw.
Moom Moustapha ak Binta, ils sont en train de terminer leur nuit. Mais papa, je voulais te poser une question. Lan moo tax temps yi dañ gën jàng diine nii?
Ngeen di gën a jàng seen diine?
Waaw.
Waaw, très bonne question Marème. Lu tax ma leen di soññ chaque jour ngeen di jàng seen diine, surtout sonal leen ci école beeg ci kër geeg, ngeen di jàng alquran, xadiis yeeg askar yi, parce que loolu sama wareef la. Waa ji boo amee say doom jàngaloo leen diine, keroog yowmal xiyaam Yàlla na la ko laaj. Te Yàlla nee na wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Nee na kenn par kenn si ñun dinañ taxaw mu ñu audit. Waa léegi su fekkee damaa taxaw borom bi mu laaj ma lu ma koy wax? Ah Rokhaya, ah?
Jàngaluma dara sama.
Lu ma koy wax? Léegi su fekkee njàngalu ma leen woon, du ma am lu ma wax Yàlla subhanahu wa taala. Te bokk na ci ñi nga xamante ni bi dañuy génn àdduna ay ñaan di leen fekk ba fañ nekk, mooy aw waladun saalihun yad'u la, maanaam nga am doom joo xamante ni bi danga koo bàyyi woon fii ci àdduna mu lay ñaanal, ñaani di dellu ci yow. Léegi tuyaaba yooyu kenn mënu koo natt, nga bàyyi doom. Waaye léegi bu dee da nga am njaboot, ñoom ñëpp nga dugal leen Alxuraan, ñu jàng Alxuraan, ñu jàng seen diine, xam seen wareef. Loolu moo tax toujours ma leen di sonal, sonal gi ma leen di sonal nii, bala ngeen a xam résultat bi ngeen dem ba màgg. Su ngeen màggee di ngeen xam lan moo tax ma leen doon jàngaloo. Te jàng diine dafa neex. Bari na xale yoo xam dañuy taxawaal rek, kenn jàngalu leen, kenn yaru leen. Ah, lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy seetaan, film bu génn ñu seetaan ko, Mickey yëpp lañ xam, jéemuñoo xam dara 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 seen diine. Xam nga loolu baaxul. Moo tax ma leen di sonal bu baax, ngeen di jàng seen diine, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax, te bu leen ci découragé, bu leen ci am benn changement, dégg ngeen? Ok. Léegi da ngeen di fexe dem Rokhaya, da ngay dem nga yee ñoom kii Asma, bu dee dañuy nelaw.
Waaw, dañuy nelaw.
Waaw, nee leen léegi julli jot, fi mu ne nii il est 2 heures presque, ngeen di préparé dem jàpp julli. Yéen defar ngeen seen foofu ba pare?
Waaw.
Waaw, bu ngeen jullee 2 heures ba pare, bu ñu jullee 2 heures ba pare, ngeen yéeg ci kaw jàppale tata Xalima, parce que fii yéen rek reen yi rek a fi nekk, dégg ngeen? Koor gi bu leen ko jàppoo tëdd ak nelaw, dégg ngeen? Man daa am lu may liggéey fii.
Ramadan a ngi baytul atfal. Ramadan a ngi baytul atfal.